Ay jamono ñu ñëwoon Thiès seet si la, nga wax ci showbiz, si wàllu ñaan nga gisoon ko diggante Sidi Diop ak Wally Ballago Seck. Nga ne coow li donte dina bëri, waaye fii ak 15 at wala lu ko teg, Wally lu ko fiy jëlee yombul. Coow li nag bëri na ci diggante Sidi ak Wally.
Xam nga tey sax dafa jot ñu xaw a leeral tuuti.
Acca.
Babacar mais témoin la. Bége mais di doomu Gàmbi témoin la. Man lu tax ma jàpp Wally téye ko, dafa am lu ma booleeg moom. Si cadre Ndëg Daawur sax dañ koy génn, parce que Ndëg Daawur maamam la. Ma yor tuuru Ndëg Daawur di tuuru Ndëg Daawur. Jinne moo ma booleeg moom, te jinne ji ma booleeg moom Gàmbi gii la toog.
Moo booleeg Wally Seck.
Moo ma booleeg moom.
Allahu akbar.
Te bi ma booleeg moom, ñi ma ko war a wax, wax naa leen ko. Xam nga du nekk dañuy dékk micro rek ñuy wax, mais dafa am ay seede. Ñu wax ma ci moom lu bëree bëri nag. Ah, te boobu jaar naa si Cheikh Senghor, wax naa ko ne ko nekk war naa gisante jëmm ji, toog waxtaan ak moom, am lu ma ko wax. Yàlla xam na loolu. Wax naa ko tamit njóogum, mais xëy na des fois man du ma am jot, ñoom du ñu am jot. Te Cheikh bi muy dugg si Gambie vocal na ma, waxtaan nag man. Ma ne ko incha Allah. Waaye nag suñ toogee li ñu war a sekk man ak moom, ma war ko ko wax, dinaa ko wax, parce que dafa am lu ñu boole man ak moom, am fu mu war a teg tànkam. Man ma am si part de responsabilité, ñu wax ma ko. Te ñooñu bi ñu ma koy wax, nit lañ dugg, nit ki feebar, nit ki ñëw ci man, ma jàpp ko di wax ak nit ki, di wax ak nit ba nit ki wax ma ne ma diw ñoo ko ngemb, ñoo ko aar. Fu mu dem ñu ngi fa, fu mu nekk ñu ngi fa, mais moom xamuñu.
Moom jëmm ji.
Jëmm ji, ay jinne si boppam ñoo taxaw ne ma ñoom ñoo ko ngemb, ñoo ko aar. Ku koy faagaagal da ngay sonal sa bopp, ku koy sonal da ngay sonal sa bopp. Neel ñu ko sàngam ak sàngam ak sàngam.
Yow sàngam sàngam boobu doon ci may benn sàngam.
Déedéet, xam nga loo xam ne vie privée la. Xam nga def naa ak émission yéen ne leen Wally gisagul dara.
Waaw.
Yan bi fii lay gën a, Medina TV laa ko defee, ne leen yan bi day gën a metti, coow li day gën a bëri, wax ji day gën a bëri. Lu ma ko wax loo nag mooy la nga xam ne moom ma jàppoon biir Gàmbi gi, di faje biir Gàmbi gi. Te pour ma wax la loolu dafa loolu lu réalité rek. Bi Adama Barrow di am deuxième mandat, jour boobu ñëpp a ngi taxaw, dafa ma ni Adama Barrow day faluwaat Gàmbi. Bi ma koy faj ñëpp a ngi taxaw. Wax ma lu bëree bëri lu war a xew biir Gàmbi, te ba ma ko waxee tamit li bëri bëri xew na biir Gàmbi ba ay rajo Gàmbi di ma invité, may toog di si wax.
Gis nañ émission bi.
Comprendre nga? Waaye dafa am ne vie privée jàmm nag du nekk da nga koy fësal si média bi. Loolu jëmm nit ki nag su toogee nga toog di nga ko wax li nga ko war a wax.
Tey boo doon conseil Sidi Diop, loo koy conseil?
Li ma koy wax maanaam mooy numéro 1 dafa am, numéro 2 am, numéro 3 am. Nit ku nekk da ngay nangoo gëm ku la raw. Un kenn mënu ko effacer ba deux raw ko. Te nit koo xam ne yéene na la, bëgg na la, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, war nañ mën a bokk ñoom ñaar ndey ak baay. Man de su ma doon wax moom si dama ko naan carrément, xëy na man ak moom yorante nañ numéro, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, day vi samay set, damay vi setam. Na xam fi muy teg tànkam, Wally tamit xam fi muy teg tànkam. Wally sax xam naa ni mag la boo xam ne nit du ko jéem a dugal si yenn yi. Sidi tamit jàpp naa ni tamit nit du ko dugal ci jéem a yenn yi, mais nag ñoom ñaar nañ bokk ndey bokk baay. Suñ ko defee, parce que ñoom ñaar ñoo mën a mayante xaalis. Làmb ji ni mbër ñi di mayantee xaalis, ñoom ñaar noonu lañ war a mën a mayantee xaalis, war noonu lañ war a mën a déggantee. Tey Sidi Diop war na mën a am programme Gambie, war a Wally war a am programme Gambie, ñoom ñaar ñu waxtaan ba jubóo, kenn bàyyi moroom tëgg. Ndax wërsëg la, ku nekk li mu war a lekk moom ngay lekk. Waaye nag Wally nag dafa am lu ànd ak moom.
Ah, daa am ñu koy gunge.
Wally doomu Ndakaaru la. Waxuma Sidi Diop du doomu Ndakaaru de, waaye Wally doomu Ndakaaru la. Wally dafa bokk si fukki penc ak ñaar. Dem leen samay émission ngeen xool li ma ne. Wally dafa bokk si fukki penc ak ñaar, nit mënu ko cee génnee. Te nag Ndakaaru, ku ne Ndakaaru ne Nëg Daawur, ku ne Ndakaaru ne Maam Njare, ku ne Ndakaaru ne ku Maam Làmba Ndooy, ñoo ñëpp dañoo sanc Ndakaaru, téye Ndakaaru. Ku ne Ndakaaru ne Maam Yumbur Yaata Wakaam. Kon dafa am loo xam ne tey Wally su si bokkee tamit dafa war a mën a woote jàmm la. Sidi Diop war a mën a woote, ñi encadré Sidi Diop wooteel ko jàmm, ndax jàmm si la lépp xaj.
Dëgg la. Waaw. Dëgg la, dëgg la. Balaa ñuy ñëw nag si sa wàllu liggéey gën cee xuus, mooy nekk deuxième partie bi. Lamb ji Modou Lo Ama Baldé bëri na coow. Lamb jooju ñii naan day am, ñii naan du am. Sëñ Idrissa, loolu loo ci gis?
Waaw, li ma ci mën a wax, parce que làmb jooju li ma ci mën a wax, Ama nit la koo xam ne dama ko doon ñaanal ay jamono. Yàlla def na ni léegi am naa relation côté parcelle, ay nit ñoo xam ne jege nañ Moodu. Yàlla boole ma ak ñoom, ma siy jàpp tamit. Ah, li ma ci mën mooy di ñaanal Modou Lo ndam, parce que nit ki fa nga far. Am ay sëriñ yoo xam ne dañoo jege Modou Lo, doon samay xarit gudduñ toll. Ñu ràññee ko trop si Modou Lo, ñaar sax. Kenn ki mu ngi dëkk diggante Thiès jàpp Tëngéej yooyu. Kenn ki mu ngi dëkk Ndakaaru.
Ñu doon samay xarit. Yàlla def tamit man may jàppale Modou, mais Modou Lo xamuma. Xëy na xam na Idrissa Ndiaye, mais xamuma, parce que am na ñu ko jege ay borom doole yoo xam ne xam nañ ma bu baax a baax. Jarul ñuy tudd seen tur, maa ngi seen numéro, dañuy déggante. Am na bi jour boo xam ne Moniru gis na ma fenn, te borom doole boobu laa demoon seeti ji. Waaw kay, ba muy taw. Waaw kay, kon nag Modou sama mbër la, dama koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Nit ku nekk nag fa nga far nga mën a ñaan, foo farul doo fa ñaan. Waaw, loolu laa.
Mais Sëriñ yi wax naan làmb ji du am, dafa am lu ci rax.
Waaye làmb ji daal, Modou dafa blessé woon, te su blessure amul woon le 13 bi dañ doon bëre, te suñ bëree woon le 13, gëm naa ne Modou am ndam ci kàttanu Yàlla. Loolu nit ku nekk am nga droit nag fa nga far nga far fa.
Mais ci wàllu ñaan, ndam li fu mu féetee yow?
Ci wàllu ñaan de, Modou mooy daan ci kàttanu Yàlla, bu soobee Yàlla ak yonent bi.
Loolu leer.
Waaw, man la ma gëm mooy la nga xam ne moom la si la ma nekk, mu doon powum góor ñu koy xëccoog suñuy moroomu góor, gëm naa ne Modou daan incha Allah ci kàttanu Yàlla, bu soobee Yàlla ak yonent bi.
Ci kàttanu Yàlla.